Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di talaata, 2 fan ci weeru février atum 2021. Covid 19 di gën di def jéye ci ville yi ba askan wi tiit ni ci yéenekaay yi gis ni jàngoro ji mu ngi gën di faat. Libération di ñu xamal ñaareelu vague coronavirus bi, enregistré nañ lu toll ci 1032 cas ci 3 fan. Journal bi ba tey 651 cas communautaire ñu amee wopp gi te kenn xamul fu ñu ko jëlee. 21 décès, muy 21 doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan. 4143 malades, 50 cas ñu nekk ci ay cas grave. Mën nañu ko jàng ci Libération. 218 morts la ñu wàññi ci weeru janvier. Vox Pop tamit yëkkati ay chiffres di xam ne ni Sénégal jël na record infection, 404 ci benn fan, 10 décès, muy 10 doomu aadama ñu ñàkk seen bakkan. Réew mi jaaxle na. Journal bi def ay pourcentage yuy ñàkk seen bakkan. Ñu si loru ci weeru janvier 2021 toll na si 35%, muy 638 victimes ci virus bi, muy un décès sur trois. Ñay faatu dañoo feeñ la rek. L'Observateur di leeral ay jafe-jafe ci wàllu érection moo daleeku ci jàngoro ji. Ba tey ci jàngoro ji, Abdou Fati di sàkku ñu tëj école yi ci yéenekaay di Les Échos. Ci ñoonu sax lew na ñaseen maintenir nañu seen ziar, ñu jàpp ko ci 12 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Tribune def taxaw seetlu sikki sàkka bu am ci dundu njiital réew mi ndax catastrophe sanitaire ak catastrophe alimentaire. Jàngoro ji dafa tànc njiital réew mi. Laas jaaxle ci Sénégal, léegi dépassé nañu 400 cas, muy 400 cas par bis. Ay leeral ci Walf Quotidien di ñu xamal au commissariat des réfugiés moo taxawu askanu Podor ak Matam. Naka noonu ca Kaolack, journal bi di Les Échos di wax ni DG de la Sénélec Pape Demba Bitèye maye fa respirateur ak ay don médical. Addu ci wàllu politique, Ismaïla Madior Fall ci Walf Quotidien: ville de Dakar dafa bëri moyen, maanaam ay jumtukaay, te charge yi néew lool. Mu yokk si ni njiital réew mi moo bëgg ñu jubbanti incohérence territoriale. Source A di wax ni quatre recours déposé nañ ko ci kaw maître Moussa Bocar Thiam, agent judiciaire, ak maire Ourossogui ndax conflit d'intérêt. Sud Quotidien def seetlu ci couplage élection législative yi ak présidentielle yi ci atum 2024 tàmbali naa jur coow. Bu ñu boolee ñaari élection yooyee, day tax mandat député yi gën a gudd, te loolu du yoon, bu ñu doyloo kàddu Ababacar Fall bu GRADEC. Laas moom dem ca Kër Massar, militant yu Pastef tar système bi moo leen dab ci liggéey ci wàllu inondation yu. Ministre Omar Gueye joxe deadline, maanaam app entrepreneur yi. Xibaar bu tiis, yéenekaay yépp dellu si ci décès maître Khassimou Touré di barreau de Dakar. Vox Pop bind ni Touba ak Baro ñoo ngi ci dëj. Les Échos joxe xibaar bi ni maître Khassimou Touré, avocat bu mag, médiateur, taalibe Serigne Touba, génn na àdduna. Ay bande defkatu ñaawteef, nationalité sénégalaise ak congolaise, la ñu arrêté ba noppi defeere ca parquet ba niki démb. Mise en cause bi nag, dañoo kidnappé benn xale bu jigéen bu am lu toll ci 18 at, muy 18 ans, ba noppi violé ko ci diiru 3 semaine laataa ñu ko forcé muy jaay drogue. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, soxna si dafa xamante ak gars yi ci diggante Grand Dakar, benn tali, ñaari tali ba jëppal. Defkatu ñaawteef yi yóbbu ko endroit yu wuute ci Dakar, Castor, benn tali ak Mbuur ngir violé ko. Ñu poussé ko muy tux yamba di naan sàngara. Ba mu nettalee waa këram li ni mel, ci la waa këram saisir police, ñu mën a teg loxo defkatu ñaawteef yi. Soirée en plein couvre-feu ci cité mixta, ki doomu aadama ak ñaar la police teg loxo ak yamba ginnaaw piscine party bu amoon ca Allemagne. Division des investigations criminelles DIC jeexal na niki samedi bi ñu génn ci ab soirée privée bu amee ca appartement fare fële ca cité mixta. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, ñoom ñëpp dañ leen defeere niki suba. Ca Diourbel, ay éléments du commissariat central de Diourbel ñoo teg loxo gang bi nga xam ni sàcc moto rek lañ doon def fële ca Touba. Ñoom teg nañ leen loxo niki vendredi bi ñu génn. Keneen ki dafa daw, police mu ngi koy wër. Ñoom nag dañuy luwe moto, daw ba si digg bi rek daal di lay agressé. Lu doy waar ca Gale fare ca Diourbel. Bu ñu doyloo Seneweb, ab soxna lañu gaañ niki mercredi bi ñu génn. Ñaari wujj ñoo doon jàppante di xeex xeexi metti ba ñaareel bi matt lèvre yi, muy tuñu aawo bi ba mu dagg. Seneweb ba mu jokkoo ak rakk aawo ji, parti bu dagg bi ba léegi kenn gisu ko. Bu ñu doyloo ci ay kàddoom, ki def li ni mel dafa daw, waaye jëkkër ji gis na ko ca Touba ba yóbbu ko ca brigade de gendarmerie bu Diourbel. Defeere nañ ko ba noppi placé ko mandat de dépôt pour coup et blessure volontaire ca prison centrale bu Bawol. Policier bu Parcelles Assainies teg nañu loxo dealer jaaykatu yamba Badji dëkk ca Yoff. Moom sax élément de la brigade de recherche ñoo ko teg loxo ak 54 cornet yamba ak 250 grammes en vrac. Laas moo ñu ko xibaar. Moom sax ba ñu ko laajee fu mu jëlee li ni mel, ci benn waay képp la wax, Waaye waxul fan la dëkk. Ñu placé ko garde à vue. S Badji ñu defeere ko ca parquet ndax dafa yor lii di yamba. Ca université Kéba Mbaye, surveillant général ak DGA ñu ngi leen di toppee ndax dañoo détourné lu toll ci 26 millions. Xibaar ci wàllu people, Matadi doon tudd niki démb, muy surprise, jël doom ji tuddee ko Ngaaka Blindé. Matadi ak Ngaaka Blindé longue histoire la, ñoom ñaar dañoo yàgg a ànd carrière ba léegi. Ngir mën a dëgëral diggante bi, mën ko rataxal, moo tax Matadi jox tur bi Ngaaka Blindé. Spécial Saint-Valentin, Betty de la série Pod et Marichou mu ngi waajal bés bi ak ay nataal yu rafet ci Sans Limite. Ngaaka Blindé seeti woon Wally Seck ngir jënd album Wally Xippil Xool, muy lu Wally Seck di rafetlu. Xibaar bi ñu ngi ko tibbee ci Sénégal 7. Xibaar ci wàllu tàggat yaram, Mbaye Diagne def match ci diggante West Bromwich Albion. Record di ñu xamal Mbaye Diagne nee na dafa bëgg dugal bi yu bëri ca Angleterre. Ci record, Malick Daf, sélectionneur des U17, dina yeggali liggéey bu mu tàmbali woon. Ci demi-finale aller Coupe d'Italie, Inter ak Juve ñoo war a daje niki tey ngir xëccoo final bi. Réew mi sport di ñu xibaar mercato des Lions, Gana Gueye repoussé na offre Newcastle. Mbokk yi, lii moo gënoon fës li ci yéenekaay yi. Jërë ngeen jëf.